Ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Programme Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, professeur Ousmane Ndiaye lañ ci dalal, muy borom Bogabio, nekk tradipraticien, nekk fële ci diwaanu Kër Massar, di faj fajum cosaan boo xam ni dafa mun naa ni médecine, waaw, fajum cosaan lañ ko def, faj rek.
Faj la rek, waaw.
Faj boo xam ne dafay sukkandiku ci ay gàncax, gàncax yoo xam ne day sax fii ci réew mi. Ndaxte comme ku nekk ni ñu ko xamee rek, yow saa sala waxoon na ni askan bu ne fi ñu dëkk li leen faj Wala mu ci seen environnement.
faj muy foofu.
Ñaar am nag, ñu xam ko ak ñu bañ ko xam. Comme yow nag, macha Allah, bokk nga ñi nga xamante ni gëstu nañ ba jéem a xam li ñuy faj suñu environnement, di ko partager ak nit ñi. Kon war nañ laa déglu bu baax a baax. Professeur nag, ñoo ngi woon vidéo bi passé ci li nga xam ne mooy feebar yi nga xam ne moom la ñuy wax les maladies cardiovasculaires. Yaakaar naa leer na naa ñu nag ci koo xam seetaan nga ko. Boo xam tam yaa ngi yem ci vidéo bi te seetaan nga ko, nga seetaan première partie bi pour nga comprendre.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Léegi nag vidéo tey bi dañ ñëw ci li nga xamante ni moom mooy prévention, maanaam képp koo xam ne bëggoo am, xam naa maladie cardiovasculaire sax gars yi peut-être, képp koo xam ne bëggoo am arrêt cardiaque.
Arrêt cardiaque, waaw, kër maladie cœur, xol.
Waaw, boobu la.
Feebar xol, feebar xol rek.
Voilà.
Ok, mi
ngi daa am arrêt cardiaque rek, arrêt cardiaque rek nit ñi di gën a dugal.
Gën a xel, waaw.
Képp koo xam ne bëggoo am arrêt cardiaque, maanaam nan nga war a dundee? Loolu mooy première question.
Salaamaaleykum sëñ Pape, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu sunu mbokku internet yëpp comme ni ñu koy defee chaque instant rek. Donc première question bi pour répondre rek mooy que ni ku bañ a amee cardiaque, maanaam ku bañ a amee li ñuy wax les maladies cardiovasculaires wala problème mu feebaru xol exemple. Donc bokk na ci benn bi ñuy wax ni moom ngay njëkk a éviter, muy éviter alcool, mooy bois, nu ñu ko waxee?
Sàngara.
Sàngara. Exemple sàngara. Gis nga, bu ñu éviter sàngara, parce que éviter tamit tabac, li ñuy wax tux.
Waaw, cigarette.
Cigarette. Donc yooyu moom tubaab yi yeeg ñëpp d'accord nañ ci, science d'accord nañ ci, c'est à éviter. Donc donte l'islam moom jàngal nañu ko, ñun moom du mbiru jullit, mais ci santé gis nañ ni baaxul ci wetu wàllu maladie cardiovasculaire. Donc ñaar yooyu moom nit ki da ko war a éviter, muy que ni alcool, sàngara ak cigarette surtout. Obésité tamit, poids bu bari, poids bu bari, nit ki am yaram bu ëpp, muy obésité. Loolu aussi nit ki war na ci bàyyi xel, parce que tamit mën na ko indi. Donc ñi nga xam dañoo am yaram tamit, il faut ñuy contrôler seen yaram. Beneen bi nga xamante ne tamit nit ki war na ko di def mooy sport, mooy yëngatu. Parce que waxoon nañ sànq ci cause ni la sédentarisation mooy toog bu bari, nit ki bañ di yëngatu, mën na indi problème boobu. Kon tamit da ngay gis ni yëngatu aussi, di def marche, di dox chaque jour 30 minutes, boo ko mënee baax na. Bu fekkee nag mën nga entraîner, baax na. Di daw, def entraînement yooyu, mais su fekkee mënoo entraînement, ngay def au moins ngay def marche 30 minutes par jour, yaram bi di yëngatu.
Di dox.
Di dox, waaw. Marche, yaram bi xaw a tàng tuuti, baax na ci. Donc surtout, donc apport nutritionnel, maanaam mooy lekk lekk baax, une alimentation saine et équilibrée toujours, parce que am na lekk yoo xamante ni moom baaxul, àndul ak les maladies cardiovasculaires. Donc la première chose mooy lekk-lekk gu am qualité, lekk gu baax.
Di lekk lekk bu baax.
Waaw.
Mooy lekk yu niin.
Lekk yu moytu yu niin yi ak yu saf yi. Waaw, il faut que tamit ñu wax loolu. Donc les maladies yu xol yi moom, il faut nga moytu yu niin yi, moytu yu saf yi, surtout saf xorom, saf poobar ak yu demee noonu. Donc tamit nit ki da koy war a bàyyi xel. Bu ñëwaatee ci sédentarisation bi na wax mooy toog toog bu bari boobu tamit, wàññi seetaan télé yu bari yi exemple, wala nekk sa ordinateur lu bari wala yu demee noonu aussi, di ko xaw a wàññi waale tuuti. Surtout jamono ji nekk na jamonoy ordinateur, man nga perte sa temps au téléphone ci loo dul yëg. Donc parfois am sa benn calendrier boo xam ne instant bii lii ngay def, bii lii ngay def, boole ci sa calendrier marche wala dox wala liggéey, baax na ci. Mais am na ñoo xam tout temps ñu ngi seen téléphone di connecté wu. Donc loolu da lay indil benn tayel boobu, toogaay bu bari boobu bu yàggee aussi, moom it ci facteur yooyu la bokk. Donc c'est à éviter, donc ci prévention yi la bokk. Donc beneen bi mooy nelaw. Nit ki war na di nelaw, nelaw bu doy, nelaw bu doy, maanaam bu fekkee liggéey na, entraîné na ak bu mënti demee, mu am repos. C'est-à-dire booy gisee tubaab bi di joxe Weekend doo liggéey wala yu demee noonu, ak congé yu demee noonu, nit ko aussi dafa war di reposer, di noppalu. Noppalu boobu tamit, di récupérer, di nelaw aussi. Donc loolu bu amul rek da ngay am problème. Di gérer stress am. Nit ki dafa war a gérer stress am, maanaam stress bu bari aussi day indi problème yi. Donc bu fekkee stress mënta ñàkk, na ko nit ki jéem a xool nu mu koy gérer quoi. Donc bu fekkente ni nag, ni mu ko waxee sànq ci wàllu nelaw bi, parce que dafa am lu ñuy wax ni vie, dund gu baax, maanaam la vie, ci ñeent ponk yi lañ ko tëgg te lañ ko mën a résumer pour nga am wér-gi-yaram gu baax. Muy benn, il faut l'alimentation, mooy ni ma ko waxee, mooy lekk gu baax, une bonne alimentation saine et équilibrée, comme ni ma ko waxee woon sànq. Une bonne respiration, muy noyyi. Noyyi bu baax. Xam nga noyyi sax, Pape, dañu ko war di jàngale, parce que noyyi dafa am yoon. Parce que li ñuy waxee inspiration, expiration, maanaam oxygène bi muy génnee ak ni muy duggee, su fekkee noyyi gi baaxul rek tamit du lu gën. Donc nit ki dafa war di génnee oxygène bi, kii gaz carbonique bi, di dugal oxygène bi bu baax. Donc muy l'alimentation, bon, la respiration. Beneen bi muy l'élimination. Élimination nag mooy que ni les organes épurateurs yi nga xamante ni dañu war di génnee, dañu war di génnee, maanaam di dem.
Li baaxul ci yaram.
Waaw, dafa war di génn, maanaam di war di dem toilette. Moo tax toog 2 jours di constipé baaxul. Donc boo waree dem toilette dafa war a génn, dafa war a dem. Boo waree tuur ndox dafa war a génn. Soo waree ñaq aussi dafa war a génn. Donc yooyu yëpp, yooyu yu war di génn la. Donc moo tax yooyu problème bu ci am rek day indi benn problème ci wér-gi-yaram bi. Donc bokk na ci l'élimination.
Yooyu yëpp day joué ci cœur bi ni muy fonctionner.
Yooyu yëpp da ciy joué, waaw. Day joué ci Ay déchets di génn, waaw, da ciy joué parce que cœur bi moom mooy moteuru kii, te bu amul rek wér-gi-yaram dootu am.
génn ci yaram bi nekk ay déchets. Mais li nga wax sànq ci nokki bi, loolu ban conseil nga ciy joxe?
Waaw, loolu non.
Dina am solo trop nga conseil nit ñi bu ñuy noyyi ñu am bàyyi xel ci loolu la.
Waaw, xam nga nooyi moom dafa am norme, maanaam duñ nooyee bakkan, duñ nooyee gémmiñ, bakkan la ñuy nooyee. Comme naa nooyi aussi da nga ko war di xëcc maanaam.
D'accord, maanaam nit ki daa war na léeg-léeg muy xëcc air ba yëg ni air ci biir poumon yi.
Waaw. Ba yëg ni Waaw kay, mu génneewaat ko, waaw.
Nag comme nekkul nag
Nekkal systématiquement, waa kay, Da nga koy def de temps en temps.
waaw. Voilà.
Nga def nii, xëcc bu baax, xam nga, génne bu baax, xëcc bu baax, génne bu baax, oxygène bi di dugg di génn. Parce que am na ñoo xam ne sax ñoom habituellement noonu lañ mel. Am na ñoo xam boo digg ak ñoom dañuy gis ni ñuy noyyi.
Ñu amee difficulté des fois.
Waaw kay, nga gis respiration.
Dañuy xëcc bu baax.
Gis nga, dañuy xëcc bu baax, tu es obligé, parce que dafa war a génn.
Bi ko waxee tax sama xel dem si, dama mos a dégg benn waay mu ciy joxe conseil comme ni nga wax nii. Mu ne maanaam nit ki si journée bi war na jël lu mat benn une minute boo xamante ni day arrêté bu nooyee, bu maanaam day forcer boppam.
Mu noyyi.
Comme ni nga wax, bakkan quoi. Su xëccee ba mu leer mënatul xëcc, mu jël temps évacuer ko, évacuer ba mu jeex.
Muy cax, waaw.
Defaat ko, defaat, di ko def noonu ba une minute mu arrêté. Chaque jour nga def ko.
Nga def ko benn yoon, mi ngi noonu.
Mu ne loolu day tax day ubbi sa
Day ubbi, waaw, mën a noyyi bu baax, da ngay, waaw, parce que Day noyyi bu baax, da ngay génnee air bi, dugal bu baax, ci noyyi bu baax quoi, da ciy baax.
Waaw, moo tax bi nga waxee automatiquement sama xel dem.
Donc bu ko defee facteur yooyu da cee bokk, mooy l'alimentation, waxoon nañ ko, la respiration, l'élimination et le sommeil, muy nelaw. Donc ñeenti facteurs yi su manqué ci doomu aadama rek feebar mën na koy, benn bu ci manqué rek feebar mën na ko yomb. Donc bu ko defee nag toujours yooyu dafa war mooy déterminer la vie de la personne, la santé de la personne exactement. Nit ki wér-gi-yaram gi en général ci yooyu la mën a gën a génnee.
Dafa mel ni ñun mën nañoo nekk suñuy médecin.
Non, mën nañ ko, ñoo ko bëggul rek, ñoo ko bëggul rek.
Dañuy bëgg lu yomb daal ba préféré di feebar.
Waaw.
Mais mënoon nañ feebar, mënoon na fi raar.
Est-ce que xool nga boo fajar gi booy yeewoo, air bi ngay naayee gis nga ak ni ngay sa yaram ni muy dundee? Ok.
Féex fajar boobu. Même bu dee jamonoy tàngaay, fajar am na féex bu ndaw buy am fajar.
Démb bi ma demee gàmmu Pire gi, Pape, avant ñuy reer noonu, maa ngi ci waxtaan sama benn tonton, ñuy toog di waxtaan quoi. Moom mu ni effectivement bi ñuy waxtaan ci wàllu nature ak yooyu, après mun ma: "Ousmane, pourtant li nga wax dëgg la de." Mu ni moom dafa seetlu bu nekkee Dakar dafa mel ni day xat quoi. Mais nee na bu demee village def fa 2 jours, trois, bu génn sant na daal, saa bu génnee ba ñëwaat ne day mel ni dañ koy yanoon yenni ko, mu mel tànk yi dañ ko takkoon tekki ko. Comme naan nga mooy que effectivement nag noonu la demee, parce que la nature nous a tout donné, c'est-à-dire nature bi jox nañu lépp.
Oxygène bi ngay wax nii.
Waaw.
Foofu la ëppee.
Ma ngi noonu.
Dakar moom oto yi moo tax.
Waaw.
Ngelaw li fi yëpp dafa pollué.
Pollution bi Dafa pollué.
Ngelaw li yëpp wër ni dafa pollué, gis dañ ci tegul bët rek.
Ok.
Mais air bi ñu noyyi lépp am pollution. Lépp.
Léegi nag ci la ma ko doon affaire, mun ma pourtant li nga wax dëgg la de, man maa ngi koy doog a seetlu. Mun ma su ma jugee village wala ma jugee ma génn Dakar rek, Su ma ñëwaatee rek ne day mel dañ maa yenni wala ñu dagg da dañoo takkoon sama tànk yi.
Day féex.
Ma ni ko nag gis nga noonu lay demee nag parce que
Man de ma demee Louga dafa ma kii fa nag. Mais comme li ma wax noonu, boo fanaane guddi gi.
Guddi, waaw.
Li may marqué mooy tekk.
Tekk, waaw kay.
Am na tekk buy am foofu. Foofu man loolu ba ma juddoo fii Dakar laa juddoo, yàlla fu maa tekk boobu mosuma ko Tekk boobu mosuma, xëy na nag géej gi ñu wër tamit da ciy suyee.
doo ko fi ba sentir.
Mais géej gi dafa bëri bruit ak oto yu bëri yi et cetera, mais am na tekk buy am foofu. Guddi gi ne selaw. Danaan Waaw, danaan tekk, tekk boobu mosuma koo Remarqué man fii bu ma juddoo ak léegi.
tekk, doo dégg dara. sentir fenn.
Te loolu lu am solo.
Non, lu am solo la. Nature bi kay beneen affaire la, Pape.
Mais nag loolu la jege nga ña fa dëkk.
Waaw, bëgguñu, duñ ko xam.
Parce que boo nekkee Mënoo dem foofu dëkk fa.
te bala nga koo xam rek nga dem fa. Waaw.
Da ngay xam valeur bi. Mais ña fa nekk dëkk fa fi mu ne nii bëgguñu fa dara, Dakar rek lañ Parce que tamit voilà,
Waaw. Mu ngi moo tëddee noonu li may wax rek, bu far yombee rek sëgg jafe. Waaw, bu far yombee sëgg jafe. Donc bu ko defee nag noonu lay demee toujours nag, fépp noonu lay demee. Bu ko defee nag Pape, ku nga xamante ni nag léegi loolu mooy prévention yi. Bu fekkee nit ki amagul na moytu yooyu yi ñu wax sànq, leer na, mooy que ne na bàyyi tux beeg naan beeg, def alimentation bu baax ak respiration yeeg, xam nga, stress yi ñu waxoon nag yu demee noonu. Donc yooyu daal mooy fi nga xamante ne nit ki moom mën na ci jël ay métuwaayam. Léegi nag bu fekkee dal na nit ki ba pare nag, wala ki mu dalagul tamit, mën na jël yenn garab yi nga xamante ni xëy na dinañ ko ñëw ñu dictil ko mu koy jëfandikoo. Soit ki nga xam ne dal na ko ak ki mu dalagul nag, prévention de temps en temps nga koy jël baax na ci. Lu mel ni betterave. Betterave def nañ ci émission. Garab yi ñuy wax yëpp def nañ ci émission. Ku bëgg léegi moom du ma fi nekk sax di détaillé, Pape. Léegi ku bëgg xam lu ñu ci wax yëpp da demaat ci betterave. Betterave def nañ ci émission. Persil tamit baax na ci maladie cardiovasculaire yi. Ku bëgg a seetaan li ñu wax ci persil ak ni ñu ko baaxoo yëpp demaat.
ak ni ñu koy baaxoo Garab yi ngay lim nii, du soxla ngay waxaat nan lañ koy Garab yi ñu def vidéo la, borom garab bu ñu deful vidéo.
Waaw kay, waaw. Waaw kay, waaw.
Mais comme garab yi ngay lim yëpp, solution yi. Defoon nañ cee vidéo, kenn ku ne mooy demaat. D'après professeur Ousmane Ndiaye, betterave.
Betterave, waaw kay.
Professeur Ousmane Ndiaye, persil.
Persil.
Boo demee vidéo yi ñu ci defoon vidéo yooyu wax nga nan lañ koy jëfandikoo.
dinañ leen wan ne Nañ koy jëfandikoo, waaw. Léegi bu ko defee ne di nga xam nan lañ koy jëfandikoo, waaw. Ak chou-pommé, bu fekkee tamit nit ki mën na am chou-pommé, baax na ci loolu demee noonu. Donc garab gu ñuy wax benteñe, def nañ ci émission, moom it def nañ ci émission. Bon, kénkeliba sexew def nañ ci émission. Donc biñ defagul émission mooy xam naa ne xobi enkeleng. Waaw, boobu defaguñ ci émission. Tey moom boobu bu fekkee nit ki tamit am na cardiaque, mën na koy jël di infuser xob yi. Bu ko defee infusion, bon, ñu bëri dañ koy baxal nag, mais man sama théorie mooy infusion. Bu fekkente ni da nga koy infuser, mooy ni ñuy waxee rek, infusion mooy nga raxas xob yi ba mu set, am ci benn ngëpp sa ngëpp loxo, baxal sa 1 litre d'eau ba mu nga sotti ci, bàyyi ko ba mu tàng, ba mu sedd au moins, nga di ko naan par kaas bi ñuy ndekkee. Kaas bi ñuy ndekkee suba, midi, ngoon. Bu fekkee cardiaque bi daf la sonal. Su fekkee nag sonalu la yenn sonal yi, mën nga ci naan kaas suba ak ngoon, suba ak ngoon. Bu fekkente ne koo xamante ni moom prévention rek la ko bëgg a def, mën na ci jël benn kaasu ataaya moom, du jël mu jël kaasu ndékki bi, mais kaasu ataaya lay jël benn yoon ci journée bi rek baax na. Donc bu demee une semaine wala 15 jours, mu bàyyi, toogaat 3 mois, 4 mois, defaat. Maanaam koo xam ne dara dalul la, da ngay prévention, mën nga koy defee noonu exemple. Ah, boobu moom defaguñ ci woon émission.
Waaw, enkeleñ.
Enkeleñ. Bon, digóor aussi def nañ ci émission. Ku am reen bi wala xob bi aussi baax na ci. Garab gu ñuy wax saalaali defaguñ ci émission. Moom it boo ko amee baax na, da ngay jël reen bi, boo jëlee reen bi xooj ko di ko naan kaas suba ak ngoon. Moom it baax na ci les maladies cardiovasculaires. Donc am na garab gu ñuy wax pama. Moom it bu fekkee nit ki am na ko, day jël sunguf bi, ba amee benn kuddu bu ndaw rek, kuddu bu ndaw, def ko ci benn kaasu ndox, yëngal ko naan benn yoon, ñaari yoon maximum ci journée bi. Donc yooyu moom mooy yi nga xamante ni moom nit ki baax na ci moom. Ci xam naa dañ ci joxe tuuti tamit ci wàllu ñaan. Su fekkee tamit nit ki Yàlla may na ko, aliwaam sori na tuuti wala mu bën a bind tamit, Su bindee Fatiha ba mu jeex, Fatiha juróom-ñaari aaya la. Aaya bu ci nekk nga bind wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaau wa rahma lil muminina. Nga bind ko mu jeex, muy juróom-ñaari aaya yi. Aaya bu nekk bind wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaau wa rahma ba mu jeex. Léegi Fatiha bi xam nga day jeex, nga teg ne nga jëlaat beneen Fatiha, moom it juróom-ñaari aaya la. Comme nee rek, mais doo bind wa nunazzilu min alqurani wa huwa ma huwa shifaun wa rahma. Doo ko bind. Kii ngay bind. Nu mu tuddati? Wa shifaun lima fi sudóori ngay bind. Aaya bu ne nga bind wa shifaun lima fi sudóori, wa shifaun lima fi sudóori ba mu jeex, moom it nga boole ko beneen bi. Nga jëlaat kii Fatiha, moom it mu ñetteelu Fatiha, ñetti Fatiha lay nekk. Moom it beneen aaya bu ci nekk nga bind rabbi sax li sadri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Aaya bu ne nga bind ko benn yoon, nga bind ko ci Fatiha bi moom it. Aaya bu ne nga bind ko rabbi sax li sadri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Léegi soo boole nag, nga boole ñetti kii yooyu, saafara yooyu, ñetti Fatiha yi, def ko saafara, di ko naan. Moom Yàlla mën na la ci musal incha Allah.
D'accord, ci problème cardiaque.
Cardiaque, waaw. Cardiaque.
Day dugg ci prévention tamit.
Xol ak yooyu, waaw, prévention mën nañ koy def. Ay xol ak yu demee nii, ay dënn ak yooyu yëpp mën na faj sax leneen lu loolu ak leneen ak leneen loolu. Lépp lu nekk ci problème mu dënn nii rek da koy raxas, Yàlla mën na ci def sutura. Donc mën na ko jël incha Allah.
Xam naa pour que desee comprendre bindin bi, Fatiha bu si nekk aaya bi muy àndal, benn aaya boo bind ci Fatiha da ngay bind aaya boobu. Bind beneen aaya Fatiha, bind Bindaat beneen aaya Fatiha, Fatiha bi jeex.
aaya boobu, waaw. Jeex.
Xam ne aaya bi day nekk ci diggante aaya
Aaya Fatiha yi, waaw, juróom mu nekk juróom-ñaari yoon. Waaw.
Waaw, précision.
Ok, bu ko defee noonu la comprendre. Voilà. Bu ko defee nag mu nekk ñetti Fatiha, nga jël ko boole ko, def ko ndox, di ko naan incha Allah.
Yal na Yàlla barkeel te Képp ku ko def, Yàlla nañ ci gis ay résultats.
Amiin. Incha Allah, bu neexee.
Barke Alxuraan kay.
Dina faj sax lu dul loolu, lu ëpp loolu.
Waaw, lu dul loolu nag.
Faj lu ëpp loolu.
Ok, yaakaar naa.
Gis nga boo jëloon bu ma njëkk a wax mooy Fatiha bi, aaya bu ne nga bind wa nunazzilu mina al-qur'ani ma huwa shifaa wa rahma rek, mën na faj lu ne. Waaw, mën na faj boobu rek, mën na faj lu ne.
Te loolu Yàlla ko wax.
Waaw, Yàlla ko wax.
Te mooy médecin bu médecin.
Mooy, waaw, te mooy maa wàcc Alxuraan.
Lii day faj moom day faj. Yàlla moom lu wax.
Xam nga Pape, Daa am loo xam ne ñun dañ ko gëmul rek.
mooy loolu.
Mais ñi ko gëm mi ngi leen di jariñ. Mais ñun dañoo gëmul ñaan wala dañoo gëmul Alxuraan wala buñ ko gëmee wóolu wuñ ko.
Waaw, loolu am na.
Loolu moo ci am. Mais Alaaji Ibu Saaxo nee na moom toog na ñaata 70 at ak nangam yoo xam ne médecin tiimu ko. Te Fatiha lay jël, Falax ak Naasi lay jàng. Xam nga loolu.
Da koo gëm, mu nekk Mu nekk kii.
gëm. Muslaayam ak yëpp, waaw.
Antibiotique am.
Waaw.
Nekk vaccin am. Nekk da ko gëm.
Da koy jël ëf ci ndox naan wala mu jàng ko wanaas ko mu rëdd, waaw. Donc te ñun bis bi dañu ngi koy romb te suñu hôpitaux yooyu fees del.
Waaw, xëy na c'est des dafa yomb. Dafa yomb quoi.
Waaw, mais ak ngëm gi tamit.
Li nga wax sànq nooyi bi rek.
Waaw.
Gis nga dafa yomb ba buñ koy def ci bàyyi xel. Fi mu ne nii ku sojul rek affaire nooyi doo ko lijjanti.
Doo ko lijjanti, waaw.
Yow sojoo rek mbirum nooyi amoo ci soxla. Soo asmawul mbirum nooyi amoo ci soxla.
Soxla da nga naan kii day foo sax.
Yaa ngi nokki nu mu la neexee. Yëgoo sax ni yaa ngi koy def.
Yaa ngi koy def, waaw.
Il faut nga soj wala nga am asthme.
Pour xam Waaw, xam importance bi.
wala bronchite yooyu. soo nga xam Soo nga xam importance am. Man dama amoon dama nekk Espagne, dama amoon feebaru fat. Mais boobu laa xam importance nooyi. Dama amoon problème fat.
Ndax boo Mu dugg.
Pour ma xëcc ngelaw li mu dugg sama biir dënn bi, ngan di problème la ma defoon. Nga xam ne après hôpital ma def fi jaawale jox ma ay garab muy deñ ndànk ndànk muy deñ, fekk na ay activités yu ma doon liggéey la mu def genre tooy bu chronique. Moom moo demoon ba def ma ko fat sama dënn bi. Voilà, après muy deñ ndànk ndànk deñ ba jeex. Mais boobu laa xam importance oxygène.
Oxygène.
Boobu laa ko xam man. Waaw.
Ku koy xam, ku xam.
Boo Expérience yu mel noonu, importance oxygène ci boppam, maanaam valeur bi mu am ba pare Yàlla may ñu ko gratuitement. Soo amul problème respiration doo ko xam.
Dara.
Kon ñu bàyyi nga su fekkee am na loo bëgg a tàggatoo ci conseil yi ci wàllum cardiovasculaire. Bu ko defee ñu tàggatoo ko ñuy suivre ba vidéo bi di ñëw incha Allah.
Waaw, comme niñ ko waxee rek ci wàllu, waxoon nañ ne ni quatre éléments yi. Donc boole woon nañ ci respiration defe naa. Donc respiration boobu tamit, respiration, respirer oxygène bu baax baax na ci, maanaam bu nee respiration tamit, maanaam nekk foo xam ne net nooy xet gu neex aussi da ci baax. Maanaam nooyi.
Nekk ci circulation bi taxul ñuy wax.
Wax kay, waaw.
Dend ak ab rapide.
Waa kay, waa kay, waaw, kay, waaw.
Moo baaxul.
Baax nañuy wax, waaw, mais buñ koy wax nag nooyi bu neex, am esprit, am oxygène bu baax.
Boobu moo tax ñuy wax. Donc bu ko defee nag, loolu lañ ci doon dolli rek.
Ci Dakar.
Donc loolu lañ ci doon dolli, di leen jox dig daje ci beneen vidéo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.